Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi rek ci téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Shubbaan. Tazawudu Shubbaan nga xam ne Cheikh Amadou Bamba moom moo ko def, mu jëm rek ci di ñu jàngal imaan, islaam ak ihsaan, muy li nga xam ne moom la Tazawudu Sixaar doon jàngale. Ñu jeexal ne nga xam ne mooy wàllu imaan, muy li aju ci gëm Yàlla, gëm Yàlla ak mboolem la ci aju. Ñëw ci buntu ñaareel lu muy islaam, nga xam ne moo ñuy jàngal ndigali suñu borom yi subhaanahu wa taala, ana nan lañ koy jëfee. Ñu romboon li nga xam ne moom mooy laab, wax ko, mu jëm ak ñun ci bunt boo xam ne ci li ñuy jàngal faslun fil xaddi ala ijtihaadi fi tamyiisi bayna al faraidi wa sunani wa fi adami al xufuuli anha. Faslun mooy luy leeral la di teqale mbir yi. Fil xaddi mooy ci ñaaxe, ala ijtihaadi ci farlu, fi tamyiisi ci ràññetle, bayna al faraidi wa sunani diggante farata yi ak sunna yi, wa fi adami al xufuuli ak ci ñàkk sàggane anha ci farata yi ak sunna yi. Kon bunt la boo xam daal neen daf dana ci ñaaxe, soññee ci lool ngir nit ki bañ a sàggane ay farataam ak i sunnaam ngir xam leen. Qad axbara al awfiyu rahmatu rahim alayhi an shuyuqihi zawil ulum. Mu ne qad axbara xibaar na al awfiyu kay ko jóge awfi muy imaam awfi, rahmatu rahimi yërmande aji yërëme ji muy sun boroom, alayhi Yàlla nekk ci moom, an shuyuqihi ak i sëriñam, zawil ulumi ña di boroomi xam-xam. Imaam al awfi lan la wax? Mu ne bi anna man ndaka képp koo xam ne daxala tàbbi na fi salaati ci julli, wajjaa mu dikke bihaa ci julli ga fii ahsanil hayaati ci gën gaa rafetu melo. Te nee na loolu mooy rek bi an yusalliya mooy mu jullee kama amara ndik mu diglee allahu Yàlla subhanahu tudd na ak sellam, ñeen ni nga xam ne noonu la Yàlla diglee bihi ci ñu war ñe ci ñu war a jullee noonu, xalaa wasfin ci melo zahara woo xam ne feeñ na. Te ne loolu mooy mu jullee ni nga xam ne ni la suñ borom subhanahu wa taala diglee ñu jullee noonu. Loolu mooy wa akmala matal na arrukuu rukuu ya, wa sujuud ak sujuud ya, wa akmala matal na alqiyaama taxawaay ba, wal qu'uuda ak jekk ya muy toogaay ya, nga xam ne daal walam yëkkun nekkut taarika shay'in di aji bàyyi dara xat jalaa loolu feeñ na min ha te bokk ci julli gi. Waaye wa ba'd al iftiraaq ci ginnaaw noppi ga nag su ila laajef na ko ne ko amma ana lan laha moo ñeel julli min al faraidi ci ay farata, wa ma ak lan laha moo ñeel julli min as sunna ci ay sunna inda al ulama fa borom xam-xam ya. Laaj ko itam ne ko sax wa xukmiha lan sax mooy seen atte, xël ndax moom hiya julli mafrudatun lu ñu farataal la, aw mandubatun wala lu ñu sopp la, aw sunnatun wala sunna la, fii maa ca la nga xam ne raw nettali nañ ko. Ñu ne ko jëmmi julli ci boppam sax lañ bëgg a xam lan mooy ab àtteem. Hal hiya mafrudatun ndax julli day loo xam ne day farata, aw mandubatun wala day rek lu ñu sopp, aw sunnatun wala day sunna, fii maa ca la nga xam ne raw nettali nañ ko. Ñu ne biñ ko laajee nag wala mu yëkkun nekkut yaarifu di xam mimma ca la nga xam ne su ila laajef na ko shay am dara. Ñu taxaw ma leeral liñ jot a wax ndax xaw naa gudd. Dafa wax ne imaam al Awfi nee na képp koo xam ne tàbbi na ci ak julli te jullee ci melawkaan wa gën a rafet, te neen loolu muy mu jullee na Yàlla diglee ñu jullee noonu, daane loolu mooy rukoo ya mat na, sujjóot ya mat na, taxawaay ba mat na, toogaay ba mat na, ba yow mi koy xool ak sa bët daal amul lenn loo mën a wax ne bàyyi na ko ci biir julli gi. Walam yaku taarika shay'in qad jalaa. Waaye nag nee na ginnaaw bi mu noppee ci julli gi ne dañ koo laaj ne ko lan mooy faratay julli, lan mooy sunnay julli, ak sax jëmmi julli ci boppam lan mooy ab àtteem, ndax julli day farata wala day lu ñu sopp wala day sunna. Mais loolu ñu ko laaj lépp nag nee na moom xamu ci dara. Falam yëkkut nekkut yaarifu di xam mimma ca la nga xam ne su ila laajëf na ko shay'an dara. Ba tax na waxaala daa wax rek lil la signal ki nga xam ne xadd sa ala laaj na ko ne ko man daal afaalu danaa di jëf rek xiina naasu waxtu bi nit ñi yaabuduna di jaamu, Loolu mooy rek abudu inna naasa yabudun, maanaam bu nit ñi def jaamu gi daal maa ngi koy ànd ak ñoom. Mooy rek bu nit ñi julli man danaa ànd ak ñoom julli, waaye sama julli nag moom kama raaytu comme ni ma gisee rek an naasa nit ñi yafaalu la ñuy def. Nee na mi ngi dépendre ci ni ko nit ñi defee rek laa xool di ko defee noonu. Waaye rek wax dëgg lu cay farata ak lu ciy sunna ak lu ñu sopp loolu moom xam ma ko. Melo wi daal xam naa ko, maa ngi koy ànd ak nit ñi. Foofu la ci xam-xamam toll. Kooku la wax ne imaam al-Awfi daa wax ne xat batalat yàqu na salaatuhu ak julleem, laakin waaye jalaa feeñ na fiiha ci yàqu julli googu xilaaful ulama wuuteeg borom xam-xam yi alfudala ñi di way gën. Imaam al-Awfi nee na kooku julleem baaxut, waaye nag neen loolu am na wuute, borom xam-xam yépp ànduñu ci loolu. Mu ne fa cheikhuna suñu sëriñ al Awfi yi kay ko ci Awfi yi xaala daa wax ne, mooy imaam al Awfi daa wax ne innaha julleem googu baatilatun aji neen la, wa aabata ayibal na sha'naha mbiram jiddan lool. Mooy kooku imaam al Awfi yi ayibal na mbiram lool, mooy ñaaru na ak julleem, nee na julleem baaxut. Daa di jàll nag daa ci boole àtte njàpp, muy àtte njàpp ak cangaay, da ko ci dugal di la wax ne la sax même ki jàpp moom it nga xam ne boo koy xool ak bët da ngay gis ne jàppoo ne ni mu war a jàppoo, waaye boo ko laajoon luy faratay njàpp ak i sunnaam du ko xam. Imaam al-Awfi ne moo kii umpale ay farataam ak i sunnaam ci julli ñooyam. Daane même kiy sangu farata sax nga xam ne boo ko doon xool ak bët da ngay wax ne sangoo ne ni mu war a sangoo, waaye boo ko doon laaj lu ciy farata ak luy sunna du ko xam. Ba tey kooku imaam al-Awfi ne moo ko doon julli te xamul farata ak sunna yi ñoo yem, ñoom nee na seen jëf yooyu baaxul. Moo tax mu ne wa mislu saa kem kii fil xukmi ci àtte fii maa ca la nga xam ne axbara xibaar na ko, te man mooy koo xam ne moom it xat tawadda a jàpp na wudu anam jàpp zahara moo xam ne feeñ na, nga xam ne yow mi taxaw di ko xool muy jàpp yow it doo wax ne yàq na dara, ndax gis nga ne lépp mat na. Defe ne njàpp mi ala atammi hayatin ci gën ngaa mati aw melo, nga xam ne wa kammala mooy matal na ko bila ziyadatin ci lu ci doon lu ci bokkut, wa naqsin wala ma ciy manqué lu ci bokk, yéen jëli loolu dana feeñ. Moom it bu fekkoon ne da ngaa taxaw di ko xool gis nga ne jàppoo na ni nga xam ne ni la war a jàppoo, wudu am zahara mooy njàpp mu leer, ala atammi hayatin wa akmalin te mooy njàpp ma gën a mat, bila ziyadatin wala naqsin yéen jëli. Waaye teewul rek moom it walay su yadri xamul min jamihi zaaka ci mboolem loolu faridatan farata aw sunnatan wala ab sunna hunaaka foofu, taxul mu xàmme ci lu cay farata ak luy sunna. Wax nañ ne fa innahu ndaka moom xadasuhu tojom moomu ba tey rek xat baqiya des na, daane mislal janaabati kem janaba ja xalehi war ko fa yaana nga wat. Dinañ kooku ba léegi maanaam tojom mi des na ba léegi moo ku jàppul ñooyam ci ni imaamul Awfi waxe. Daane mislal janaabati kem bu doon cangaayal janaba it nee na loolu mooy xew, dañ naan janaba ja ba tey ma nga fa. Daani kooko batal yàqu na salaatuhu julleem laa tuqbalu defu ko nangu, nee na njàpp moom baaxul, julleem itam kenn du ko nangu. Daani bal li fi nekk foofu moom sax fil jamihi ci mboolem yi yafalu ma ngay jëf isman bàkkaar, mais li muy def bàkkaar rek la ciy jële. Te itam aasin aji mooy la li rabbihi ñeel boroomam wa li rasuli ak yonente bi alayhi Yàlla nekk ci yonente boobu xayru salawaatil ili ngën gi dolli teralug Yàlla mi nga xam ne mooy al il ci turu Yàlla yi la bokk. Mu ne waxaala wax na moom imaam Awfi wax ne inna kulla shay'in ndaka mépp mbir moo xam ne yasduru dana gongi ko min saa ci lii mina taa'ati ci xeeti topp Yàlla yi rek, nee na bu demee nii foofu kon moom xadaru neen lay doon. Imaam Awfi nee na waxuma sax rek mbirum julli rek, waaye ba ci sax yeneen yi lislaam digle lépp lépp loo ci xam ne nii la tëddee rek ak neen lay doon ca borom. Lislaam li mu digle jaam bi daa war a xam àttey loola. Su fekkee ci wàllu aj la nga xam luy ay àtteem, bu dee wàllu azaka nga xam luy ay àtteem, bu dee wàllu julli nga xam luy àtteem, bu dee wàllu koor nga xam luy àtteem. Waaye imaam Awfi ne lu mu ci mën a doon rek boo umpale luy àtteem song ko def ci tàndatu ngeen doon dëppoo nag nañ ko bëggee woon sax, nee na la nga def neen la. Noonu la ko waxe. Waaye neen nag waxaala wax na baadun lenn ci borom xam-xam yi ne inna man wér na ne koo xam ne xad ixtasala sangu na Aw xat tawadda wala mu jàpp bila naqsin ci lul ak manquel xasala goog am na. Waqad nawaate fekk yéene woon na inda ibtidaa il xusli fa tàmbaleeg ci sanguma bu dee ca kay sangu, aw fil wudu yi wala ca tàmbaleeg njàpp ma bu fekkee ca kay jàpp. Nee na annahu wér na ne moom soo fi'lin boromuk jëf la maa la nga xam ne farataal na ko allahu yàlla. Fa daakal fi'lu te joojale jëf tam sax lu wér la. Wa annahu wér na ne moom yu gisi uhu dana ko doy xalal asaxi ca wax ji gën a wér. Te it suma salaatuhu julleem googu saxiixatun lu wér lay doon. Ci kaw nag isaa nawaa ndem yéene na adaa fard rabbihi joxe farate boroomam isan ci boobee muy tàmbali. Nee na am na ci borom xam-xam ñu wax ne li wér daal mooy képp ku sangu farata te defee ko nañu ko diglee donte xamoo lu cay farata ak luy sunna, sa cangaay baax na. Képp ku jàpp itam te jàppoo nañu ko diglee donte xamoo lu cay farata ak sunna, ba tey sa njàpp baax na. Li wér te wóor mooy julli goo ci julli baax na. Xanaa lay bonal julli ga mooy ñu ne dangaa yàq julli ga jullee ko neneen, waaye duñu wax ne sa njàpp maa ko yàq ba cangaay laa ko yàq. Moo tax ma ne julli goo ci julli, julli gu baax lay doon, gu wér lay doon, ci kaw bu fekkee ba ngay julli yéene nga ci joxe sa faratay boroom te defee ko nañ ko diglee. Ndax li leer daal mooy li yàlla farataal ci moom muy jëmmi jëf gi moom def na ko. Maa farada allahu fa daaka al fixlu sax wa annahu yujzisuhu ala al asar. Mu jàll waxit ne wa laysa saa ismin du borom bàkkaar, wala asyaanin du ceegir itam muy ak mooy yàlla, li adamil baxsi ngir ñàkk gum ñàkk gëstu rek farata ya ak sunna ya, maxal itqaani ànd ak xereña ga. Neen loolu du tax ñu ne am na bàkkaar wala ñu ne mooy na yàlla. Kon kooku day mel ne mboolem lu imaamul Awfi waxoon rek dajji na ko, ndax imaamul Awfi daf ne woon kooku am na la muy def mooy na ci yàlla ak yonent bi, am na ca bàkkaar. Waaw, ndax daf noonu kooku ku mooy boromam la, ku am bàkkaar la ci la ñuy def. Borom xam-xam yi dikk wax ne nag kooku moyut yàlla amu ca bàkkaar. Dane woon aasin li rabbihi wa li rasuli alayhi xayru salawaatil ili, wax ne wa qaala inna kulla cheyin yasduru min saa min ataati fa huwa hadarun. Ñii nag moom ne déedéet, wa laysa saa ismin du bàkkaar wala isyaanun dug mooy li xadamil bahsi mahal itqaani, ñàkk gëstu ngir xereñ ay farataam ki sunnaam rek du tax ñu ne bàkkaaroon ca baa mooy ne yàlla, ci kaw bu fekkee defe ne ko nañu ko santaane. Ñu ne ko kon amma allazi qaala al imaamu al awfi radiya anhu llahu yowma al xawfi, mu ne amma allazi amma li nga xam ne nag qaala wax na ko al imaamu imaam jooju al awfi kay ko jóg xawfi muy imaam al awfi radiya yàlla na gërëm allahu yàlla anhu ci moom yowmal xawfi ci bisub ragal ba muy yowmal qiyaam. Mu ne loolu imaam al awfi wax fa zaaka loolu ina tahdiidun ak xuppi rek la, wa taxwiiful ibaadi ak ragalloo jaam ñi, alxaafilina ñi di way sàggan, aljaahilina ñi di way réer, kal jamaadi ba mel na jamaat, mel na lu amat ruu, mel na doj rek baa bant. Li koy yàkkoon ngir mu nekk almaru cam si muy nit ki zijtihaadi di boroomu farlu fii amri diinihi ci mbirum diineem bilaa inaadin ci lu dul dëng. Nee na imaam al Awfi ku baax la, ku màggee la, ku kawee la. Loolee mu wax da koo wax rek ngir xupp nit ñi ak ragal loo leen ngir ñu daal di gaaw daw xam lu ci seeni farata ak seeni sunna. Waaye moom imaam al Awfi ma ko wax sax xam na ne du tee julleem baax bu fekkee jullee na na mu war a jullee, du tee cangaayam baax bu fekkee sangoo na na war a fa sangoo, du tee njàppam baax bu jàppoo na war a jàppoo. Waaye loolu da koo indi rek ngir bëgg nit ñi ragal daal di gaaw tiit daw jàng ci seeni farata ak seeni sunna, su ko defee mu jariñ leen. Kon loolu menace la, maanaam da lay xupp ak waar rek. Maanaam da lay xupp ak waar rek. Léeg-léeg nga wax dara ni ko loo xam ne ngaa bëgg mag ñi daan nañ ko def, maanaam néeg bu dara takkut lëndëm nga jékki-jékki dugg ci néeg bi. Léeg-léeg am na luñ ci daan wax bu njëkk naan boo ko defee nangam, fekk yow lañ bañ nga dugg ci néeg bu lëndëm, mën nga faa joggi dara, yàq fa dara wala dara lor la fa rek, ñu bëgg bala ngay dugg nga dugg ak lu leer. Ndax ne loolu ñu cay wax ñaar dañ li koy xuppee nii rek, waaye sax fekk dara newu ci. Waaw, itam waxu xupp la ngir nit ñi daw jàng ji seen farata ak seen sunna. Mu ne jësaahu yàlla na ko fay nag zul jalaali borom màgg gi muy sun borom xayran aw yiw, wa nafaata yàlla na jëriñ jamihana ñun ñëpp bi ci daraja imaamul Awfi, wa dafaata yàlla na jiñ Mooy randal durana suñu lor, lépp lu ñu nar lor yàlla ñu ko yàlla fegal lépp rek bi ci daraja imaam al Awfi. Kon bunt boobu foofu la yem.